Lu yëngu nag la ko yëngal ko ëpp doole. Li waral ñu ñëw fii ci Bambilor ci heure bi, li fi xew dafa doy waar lool te yéeme. Fii la ñuy wax ne daal Sénégal loo ne amu fi am na fi, loo xalaat ne nit sañu ko, nit sañ na lu ko raw. Kon mbokk yi, gis ngeen ko lii xew fii ci Bambilor. Kii di El Hadj Massamba Diop, di góor goo xam ne que day jaamu Yàlla, di liggéey ngiru dundam ba am lu jege 100 at, nga xam ne que njabootam la tal ak liggéey ak jaamu Yàlla, wéy ci ndigal. Liggéey ba heure bii nag ay ñu kenn xamul fu ñu bëgg a jóge, bëgg a ñëw teg ci alalam loxo. Loolu nag ñoom nee na duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Kii di wax ci seen kàddu di doomam di Amsa Diop, njaboot gi yëpp a ngi fi toog ak ñi nga xam ne que teewuñu waa tund yëpp.
Gis ngeen ko, ñoom it waa Sénégal, seen papa dafi am tool depuis 1993, 1993 ba 2024, defe naa 31 ans la. Sénégal ñëw jël seen 8 hectares jaay leen doole, te paa bi àndu ci. Paa bi il a plus de 93 ans. Donc ñoom tamit dañ leen di jox kàddu gi ñu sànni ko, après ñu dem ci présentation directeur incha Allah. Bismillah, am sa.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Problème bi daal fi mu ne wax kii bi sotti na. Booloo bi ñu gis mooy lépp, ndax man 93 ba léegi maa ngi fi ñëw. Kon li soxna si waxoon sànq moom laay dëggal. Bokk naa ci Bambilor ba pare, bokk nañ ci. Waaw, dañu xëy benn bis rek indi ñu këyit boo xam ne kenn xamul lu mu doon. Léegi nag ñun nag li ngeen wax lépp lu ngeen wax daal ñun ñu ngi ci biir, nañu delloo suñu suuf rek, loolu rek lañ ci wax. Jërëjëf.
Xam lan la ñu proposé? Dañu leen wax ne nit ñi fu ñu nekk di béy pendant 50 ans, 100 ans. Man sama maam mënul nekk fenn di béy. Bu mu nekkee ay amee 20 ans, ñu ne ko tool ba yaa ko moom, muy béy di béy ba dee. Sama papa ñëw tey ba am 85 ans, mu jóge fi, man ma hérité de ces terres là, ñu ne ma ala kulli xaal mënoo fi am un titre foncier. Bët set ma yeewu, ñu ne ma Maïmouna Ndour Faye, fi nga xamante ne yaa ko doon béy depuis un siècle moo fi am. Non, c'est pas comme ça. Xam nga ñuy def déjà ci cas bi ngay insinuer nii, pourquoi vouloir que quelqu'un s'accapare de la chaîne de production à la chaîne de transformation jusqu'à
Sur le format, y a à dire, mais tamit mënuñu am Bu fekkee ne foo laal population yi jóg ne suñu suuf te ñoom amuñu moyen wu valoriser suuf yooyu.
S'il y a à dire. Non, mais loolu erreur la. Man j'organise le samedi un billet retour à Ndingler pour médias yi bëggoon gis ñu doon gëmloo ne que kenn daaw nu fa woon béy, ñu ñëw gis lu ñuy béy. Ñu doon wax.
Rajim, maa ngi muslu ci saytaane, di nuyu askanu commune Bambilor ak askanu commune Diender bi dajaloo fii tey ak sous fédération bi nga xam ni woote nañ ko ci commune Bambilor ak commune Diender. Sunu maam yi ak sunu papa yi depuis 1914 ba tey ñu ngi wax ci lu jëm ci problème mu suuf fii ci dëkkuwaayu commune Bambilor. Yàlla dogal na biñ ci doxee ay jéego di ci wax, ku ñuy wax maître monsieur Abdoulaye Wade, nga xam ni nekkoon na fi président de la République, am na loo xam ni digoon nañu ko. Bim ñu ko diggee, ñu dundee ci yaakaar, sunu maam yeeg sunu baay yi amoon ci yaakaar. Bi ñu ko amee boobu ba tey jii, bi mu fi jógee jotuñu lim ñu waxoon. Lul dañu jekki-jekki gis ay nit jóge fële ñëw indi ay baux, ñii 200 hectares, ñii 700 hectares, ñii 100 hectares. Loolu jaaxal ñu. Bim ñu jaaxalee, ñu dajaloo booloo di ci wax, di ci dox ba am yaakaar boolewaat suñuy doole, àndandoo ak nguur gi fi jóge muy son excellence président Macky Sall. Mu jël ay wax yu tooy teg ko sunu loxo ak sunuy waajur. Boobu ba tey gisuñu ci dara, moom ak ay ñoñom. Lu dul li ñu gis mooy ñu créer ñu ay pots yoo xam ni nguur gi fi nekkoon mu remplacer leen, ñoom ñoo ko fi attribué woon, muy lu mel ni pôle urbain Déni, lu mel ni pôle urbain Diacksao, muy ñetti façon suuf yi nga xam ni am na ci commune u Bambilor ak tundu Jandeer. Pôle yooyu tey liñ ci gis mooy nit mooy jóge France, nit mooy jóge Angola, nit mooy jóge Guinée ñëw taxaw fekk doomu dëkk bi nga xam ni seeni maam avant indépendance ñu ngi fi doon bay xàll, tey am fi ay délibération, ñooñu la ñu xoxatal, nangu seeni suuf, indi fi ay boo yoo xam ne amul benn bu ci am CCOD. Bàyyi boo ci xool jàllul CCOD. Leneen li ñu ci gën a jaaxal nag Mooy képp koo xam ne ñëw na indi boo da ngay natt toolu jàmbur doog a mën a am plan. Waa loolu ñu ngi laaj état ndax loolu bokk na ci jub jubal wala déet. Loolu moo tax ñu boole woote commune Bambilor, commune Diender pour ñu def sous fédération bi taxaw fi pour jël yaakaar bi ñu amoon ba bi ñu jaaxlee ci nguuru Macky Sall, ñu téye suñuy xob jël ko xool gis ne son excellence PM Ousmane Sonko, parce que moom avant ñuy wax waxu Diomaye moom la ñu déggoon muy wax ci 1975 ak pôle yi. Ñu boole suñuy doole, boole suñuy parrainage, jël ko jox ko coalition Diomaye ba ñu gañe réew mi. Loolu nag moo waral tey ñu ngi jëm ci ay élections législatives. Yàlla dogal na avant ñuy dem ci législative yooyu amoon nañu benn ndaje fële ca Pérématir. Ba ñu ko amee cinq conseils Ousmane Sonko le PM moom moo ñu recevoir ci recevoir boo xam ne ànd na ak yar ak teggin. Bañ fa demee yóbbu nañu soxla commune Bambilor, yóbbu soxla commune Diender. Ñuy sàkku dëkk bu ci nekk nag la fay sa góom ci mémorandum bañ fa ba mu nga fa. Lii ñu gis tey nag dañ koy rafetlu, di dalal xelu nit ñi, di xam ne ñun li ñu woote dañoo bëgg di ko pencoo, mais dañoo bëgg ñu boole suñuy doole gën a fédéré wu jàkkaarloo ak ñi nga xamante ni ñoom la ñu dégg réew mi muy son excellence Diakhar Faye. Am nañ ci moom yaakaar, yaakaar boobu nag ñu am ci moom, ñu ngi koy lancé on appel. Arrêté bi mu def Mbour 4 def ko ci littoral bi, soxla nañu mu ñëw def ko fii ci commune u Bambilor ak ci pôle urbain yi, parce que lekkatuñu, naanatuñu, jaaxle nañu. Parce que li ñu jaaxal mooy bu ñu nee pôle urbain dañoo war a ñëw jàppale baykat ya fa nekk, mais tey dañoo gis ne baykat yi ñu ngi leen di génne ak ay baay, te loolu teguñu ko ci jub, teguñu ko ci jub jubal. Kon nag suñuy xob ñun ñoo ko moom, ñu ngi taxaw di déglu, te am nañu yaakaar ci yéen ñaar ñi nga xam ne yéen la ñu jiital, askanu Sénégal jiital leen, te problème mu suuf tax nit ñi fal leen, ñëw leen nu mu gën a gaawee in bref délai ngeen régler la commune de Bambilor et la commune de Diender. Sous fédération bii nag benn kàddu la ñu am, benn wax la ñu am, mooy booloo bi ñu booloo, kenn mënuñoo ger lu dul lu ñuy def dañ koy pencoo dëkk par dëkk. Ñu ngi engagé wu nag bés ni ki tey, fépp koo xam ne nit mu ngi fa yeewoo bu ñu wootee na nga wuy si, amuñu leen lu ñuy nëbbu ci biir nekk, amuñu leen lu ñuy def. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf.
Xam ngeen nag les voisins tey jii dañu def fédération bu mag boo xamante ne nii dañu boole mbooleem ñi nga xamante ne nii bokk nañ Bambilor, Jaksaaw, Mbéy, Déni Biram Ndaw, Déni Géej, ñëpp ñi nga xamante ne nii tey seeni suuf dañ ko jël illégalement, ci ay ñoo xam ne nii dañoo ñëw ci ancien régime bi ñu bokkoon, jël titre yooyu illégalement bëgg a tey génnee leen nangu seeni kër. Les voisins nag gis ne comme ñun ñoo bokk li ñuy xeex, ñu dajaloo doon benn collectif bu am doole nag, nga xam ne tey jii bu ngeen xoolee ci ginnaaw mbooleem luy collectif libu bu nekk Ndakaaru Njaay, lu mu gàtt gàtt nag xam nañ ne Ndakaaru moom lébu yee ko moom. Fii nag tey mbooleem koo xamante ne collectif bu lébu bu nekk ci Ndakaaru teew nga fi. Moo tax nag ñu fas yéene gannaaw boo xamee ne wax nañ lii, ñu bëgg leen a leeralaat nag ñun lan lañ nekk di dund. Ñu ngi gërëm waa Tektal TV. Ñun fii Bambilor, man damay wax ne man doomi Bambilor laa, ndax man xëy na man Saalum Saalum laa, mais bu ma nekkee Saalum Saalum tamit man sénégalais laa. Sénégal nu mu mënti toll am naa droit dëkk fu ma neex, su ma amee capacité pour jënd kër rek mën naa ko jënd. Bambilor nag doon zone boo xam ne bu ñu bëgg la, bu ñu neex la, ci li tax ñu bëgg ko tamit ma nga fa, li tax ñëpp di ko xëccoo ñu nit mu ngi fi. Tey nag ñu am lu ñu metti, Macky Sall ñëw problème bi rek la wut, non seulement rek la wut, waaye la ca am daa gën a metti, ndax damay wax ne ay dinosaures fonciers lañu. Ku mel ni Aly Ngouille Ndiaye, suñu ancien ministre, su demee ba tey jii mu am fitu ñëw ñu di ko jox ay hectares, te moom ñu amoon ci moom yaakaar ba dénk ko, xam nga ne kon musiba am na. Mamour Diallo kooku moom Sénégal kenn du ko laajte, ndax Mamour Diallo moo jaay boppam ci média yi, moo jaay boppam ci réew mi ba jar. Mamour Diallo moomu tey jii li mu def fii moom ak l'ancien premier ministre Amadou Ba, ñoom damay wax ne bu ñu amoon jom mbaa ñu am ngor mbaa ñu am ak rasu, ñoom du ñu taxawaat Sénégal fii di fi laaj nit carte. Bambilor gi de duñ fi taxaw di fi laaj. Dëgg la, ñu ngi dëgg, ñu ngi jublu ci députation yi, waaye yaakaaruma ñu ñëw fi de, du ñu ñëw fii di ñu laaj dara, ndax lépp lu ñu métti ñun Bambilor ñoom ñoo ñu ko teg. Muy Amadou Ba bu Macky Sall. Macky Sall nag boof ci kawam, Couvrir ko, ñuy def lu leen saf. Dama ne benn doomu aadama booy dund 150 mètres carrés yi ñu lay jox ne la tabax ci kër, yow mi moom kër gi feesoo ko. Boo deewee deux, buñ la nattalee 2 sur 2, yow feesoo ko. Waaye ñoom nga ñëw gis koo xamante ni ne jox nañ la lan ay 50 hectares. Amuñu yërmande ci sénégalais yi. Sénégal gi nag sénégalais yee koy dëkkee. Ñu am yaakaar ci régime bii toog, ndax damay wax ne le frère Ousmane Sonko yokku nañu fit, dafa xeex, kenn mayu ko, xeex a tax mu jot ci réew mi. Ñun ñëpp ñu ngemb takkaayu di ko xeexle, xeex bañ ko doon xeexle nag démb ak bërki démb ba tey jii, tey lañ ko gën a mën a fas yéene ànd ak moom di ko xeexle ba mu tegaat réew mi ci ay piliers yu dëgër, ndax piliers réew mi lépp la ñu dajji. Sénégal ngor amatu fi, Sénégal wax dëggu faslante ak saw nawle dajjeeku na fi, Sénégal rus jeex na fi, Sénégal xam-xam jeex na fi, te lépp ñoom régime boobu ñoo ko fi def. Ndax xale yii tey di jël di mbëkk di dem ci gaal gi, parce que dañoo xamal doom yi ne leen alal lay tekki, alal du tekki. Ñun sénégalais du am am la ñuy wegee nit, te loolu yëpp ancien régime bi ñoo ko fi def. Kon damay wax ne ñoom le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bu mu rus te bu mu yéexante bu mu am dara lu muy ragal. Ñun ñi leen ngemboon ba jox leen réew mi, di xeex di xeexle ba jox leen réew mi, ñoo leen di gunge ba jëlaat assemblée bi teg ko ci seen loxo, ñuy bokk di dawal nu mu leen neexee. Ndax lan? Bëgg ñu dëgëral réew mi, tegaat ko ci pilier yu dëgër. Te gis nga Bambilor gii, waxuma la dara, mais bu ñu sañoon tey aéroport international daf fii nekk. Man professeur mat SVT laa, mais xam naa ressource naturelle bi nekk ci Bambilor. Ñun dofuñu, duñu dof doflu, dof doflu wuñu. Li tax tubaab yi di bëbb Afrique, ñëpp di bëbb jëm ci Sénégal, looloo tax ñun tey doomi Sénégal yi ñu bëgg a boof ñun itam ci suñu réew mi, ndax réew mi ñoo koy développé. Lii laa amoon lu ma ciy wax, di leen xamal ne leen ñoom nañu xam ne ñi fi nekkoon seen tànk buñ ko teg Bambilor, parce que naqar wu ñu am ñoom ñoo ñu ko teg, te duñ leen bàyyi nag. Te ñu ngi wax bi Bassirou Diomaye Faye ne ko ñun de yàkkamti woon nañ naan xëy na daa ragal mu ngi tendeefal, waaye semaine bii li ci xew ñun dal na suñu xel, te suñu xel yi gën naa dal. Ku fi lekk na goqi, ku fi deful dëgg nañ la teg ci dëgg, te réew mi dañoo bëgg mu teguwaat ci dëgg comme ni ko ñoom Baye Niass ak Sëñ Touba ak ñëpp xeexee ba réew mi tegu woon ci dëgg, nañ ko ca delloo ca dëgg. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant, jërëjëf.
Lu yëngu nag la ko yëngal ko ëpp doole. Li waral ñu ñëw fii ci Bambilor ci heure bi, li fi xew dafa doy waar lool te yéeme. Fii la ñuy wax ne daal Sénégal loo ne amu fi, am na fi. Loo xalaat ne nit sañu ko, nit sañ na lu ko raw. Buñ gaawul nag yéen autorités yi, bu ngeen gaawul caterpillar yaa ngi ne day ñaaw gaw gas fii, bu gas fii rek làmbaay ñaaw. Ñii nag danoo bàyyi ba élection yi dem ba nga xam ne que mi ngi ñëw, ñu profité yàkkamti ñëw signé le pas bi. Lu mat 10 hectares lañ leen dëbb Lindia. Sénégindia moo ko def. Sénégindia nag ay indien lan dégg naa, te ñëw nañ nag xupputal paa bi, indil koy jafe-jafe, tegal ko lu metti ba nga xam ne que dafa tiit, indil koy gendarme, wër loo ko dëkk bi. Gis ngeen mi ngi nii.
Kon nag sama suuf si ñoom dañ maa waxoon loo xam ne bi ñu waxee dara du ci dëgg.
Mbir mi nan la tàmbalee, nan la demee?
Ndax mbir mi am na 30 at ba man ko moom mën naan rek ca cosaan ba léegi rek.
1993.
Waaw, loolu bi ñu ko waxee sama njaboot bañ nañu, bañ gi ñu bañ ànd naa ci.
Ànd nga ci.
Ànd naa ci. Ndax xam naa ne du dëgg, ndax li mu waxoon lépp du dëgg.
Du dëgg.
Waaw, garab goo bëgg ma nga fa. Garabu cosaan yi am Kajoor yëpp am na fa.
Ñu ñëw daaneel
nga xam ne ñu xëy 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 daane ko daaneel lu wutu si ma ko ak tabax ya. Waaw, man nag waa kër gi léegi ne ma at ñu si jaay suñu bakkan ak ñu sës ci man ñëpp.
Waaw, Thierno nee na moom du ko nangu.
Ñu kenn taaxal na ko nangu, sama njaboot yëpp bañ nañu. Yàlla képp koo xam ne nitu dëgg nga, nitu at yoon nga, loo ci xam nga jàppale ma ci. Ba sama ndam lii ma am ko ci sama suuf.
Xaaral ma jox numéro président Ousmane Sonko. Ngir Yàlla wooteel ci numéro bii. Président Ousmane Sonko wooteel 76 683 94 01, di nga jot doomam di am sa Jóob. 76 683 94 01 am na WhatsApp, di nga jot am sa Jóob mu wax la nu mu demee. Beneen bi 77 543 03 03. Coowal Bambilor li ni coow, Alaaji Masamba Jóob mu ciment moo nekk nii, mooy borom.